Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon insha Allah nu fas yéene dellu siwaat, àndaat ak yéen ca fañu yemoon démb ca sun tafsir ga. Noo ngi toll woon ci suuratu Saffi, yemoon ci laaya 11, muy fa suñ Borom tabaraka wa taala doon wax naan: yéen ñi gëm Yàlla, kaay leen ma tegtal leen yaxantu boo xam ne dana leen muccal ci mbugal mu metti. Yàlla mu ni bu ngeen bëggee mucc ci mbugal mu metti moomu, da ngeen di gëm Yàlla jëkk. Maanaam faw nit ki gëm Yàlla, gëm Yàlla gu ànd ak tawxiid. Da ngeen di gëm Yàlla njëkk ba noppi di jihaad ci yoonu Yàlla, seen alal ak seen bakkan. Yàlla mu ne loolu de mooy la gën ci yéen su fekkoon ne xam ngeen. Kon bokkum jullit, foofu lan yemoon démb. Ñu war a tàmbalee tey ci laaya 12, fa suñ Borom tabaraka wa taala di waxee ni: yaxfir lakum dunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min taxtiha al anhaaru, min taxtiha al anhaaru wa masakina tayyibatan fi jannati adan, dalika al fawzu al azim. Yàlla nag bi mu waxee ni kaay leen ma tegtal leen loo xam ne dana leen muccal ci mbugal mu metti, bi Yàlla joxe la ñuy muccal ci mbugal mu metti mi mooy gëm Yàlla, di jihaad ci yoonu Yàlla ci sunu alal ak sunu bakkan. Yàlla mu ni su ngeen defee loolu, maanaam gëm ngeen Yàlla, gëm Yàlla gu dëggu gu ànd ak tawxiid, ba noppi sax ca gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maanaam topp ngeen alquraanul karim ak sunna te raxu leen ci dara, ba noppi nag di jihaad ci yoonu Yàlla ci seen alal ak seen bakkan. Yàlla mu ne su ngeen ko defee day, loolu mooy la gën ca yéen. Gën googu nag mu gën la Yàlla di faram-fàcce. Yàlla mu ni su boobaa day, yaxfir, dana jéggal, lakum, ñeel leen, dunubakum, seeni bàkkaar. Maanaam su ngeen defee lii Yàlla wax, yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam, su ngeen defee li Yàlla wax tam digal leen ko, kon dana leen jéggal mboolem seeni bàkkaar, maanaam dana leen suturaal seeni bàkkaar yépp, dana set ci yéen ba dañ ba jeex tàkk. Gannaaw bu leen jéggalee seen bàkkaar yi, suturaal leen ba bàkkaar ya jeex, wa yudxilkum, dana leen tàbbal, jannaatin, ajjana yoo xam ne day, tajri, dana daw, min taxtihaa, ci suufu aljana yooyee, al anhaaru, ay dex. Yàlla mu ni su ngeen defee loolu dana leen jéggal seeni bàkkaar ba ngeen set wecc ci ay bàkkaar ak i njoomte, maanaam mu suturaal leen ba noppi dugal leen aljanna yoo xam ne ca suufu aljanna ya ay dex dana ca daw. Am na ay dexi meew, am na ay dexi lem, am na ay dex yu neex lool yoo xam ne ca la jullit ñu baax ña fa dugg ca la ñuy naan. Fa Yàlla naan: aynan yashrabu biha ibaadullah. Jaamu Yàlla yu baax yi tàbbi aljanna danañu fa am ay dex yu meew, yu lem, yoo xam ni day ànd ak misk, parfum misk. Loolu yépp ci suufu aljana yooyu lay daw. Yàlla mu ni dana leen ca tabbal. Waaye nag wa masaakina, ak ay dëkkuwaay. Nee na it danaa leen fa defal ay dëkkuwaay yoo xam ni day tayyibatan, ay dëkkuwaay yu teey, yu neex, yu laab, yu sell lay doon. Maanaam dëkkuwaay yu calme, dëkkuwaay yoo xam ne kenn du leen déranger, dëkkuwaay yoo xam ne du ngeen ca wopp, du ngeen ca sax dem wanag. Allahu akbar.
Du ngeen ca sax ñandu, maanaam dëkkuwaay yooya dana set, neex neexaay boo xam ne ñandu sax du ca am. Amul sama bopp a ngi metti, amul sama biir a ngi metti, amul saab tànkay metti. Doo fa am benn jafe-jafe, dara du la metti, teyit lu neex rekk nga fay am. Yàlla wax na ko ca Alquran, mu ni: walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddaun. Allahu akbar. Yàlla mu ni bu ngeen demee ca dëkkuwaay yooya, da ngeen fa am lépp loo xam ni bëgg ngeen ko, lu ngeen xalaat rekk ci lu ngeen bëgg da ngeen ko fa am. Teyit lu ngeen laaj, lu ngeen demandé rekk da ngeen ko fa am. Yàlla mu ñu loolu fu mu jógee? Yàlla mu ñu nuzulan min gafurir rahim, mu ngi jógee ci borom bi nga xam ni mooy jéggalaa kon ba di yërëmaa kon ba. Kon loolu mooy wa masakina tayyiba, yàlla nañu ci Yàlla boole. Waaye nag dëkkuwaay yu neex yooyu, xam nga nit ki mën ngaa am dëkkuwaay bu neex ba mu yàgg rek mu jeex. Allahu akbar. Nit ki mën na nekk njiitam réew, ñu defal ko palais, bu dem ba mu yàgg mu jeex, mu delluwaat ca lam nekkoon. Nit ki mën naa am alal, dëkk ci ay kër yu rafet, di dawal oto yu jekk yu rafet yu dëgër, mu dem ba mu yàgg loola jeex. Nit ki mën naa dëkk ci jàmm, ci liberté, dem ba mu yàgg rek mu am jafe-jafe ak yoon, ñu jàpp ko, mu ñàkk liberté. Loolu mën naa am. Waaye nag dëkkuwaay bu neex bi Yàlla di wax fii, daf ni fii jannaati adnin, nee na ci aljanna yoo xam ni àjjana jooy sax la ba faww. Maanaam neexaay booba ak sellaay ba ak dal ga ak jàmm ja, nee na ca biir aljanna ngeen koy dund, àjjana yoo xam ne fa ngeen di sax ba faww, amatul génn, amatul jeex. Liberté la boo xam ne dootul jeex, bànneex la boo xam ne dootul jeex, jàmm la joo xam ne dootul jeex, teraanga la yoo xam ne dootul jeex. Bokk na ca teraanga ya sax mooy mën ngaa gis jëmmi sa borom tabaraka wa taala. Bokk na ca teraanga ya mooy mën ngaa dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Yàlla na ci Yàlla boole. Yàlla nag mu ni daalika, nee na loolu alfawzu mooy texe ga, al azim gu màgg ga. Yàlla mu ni loolu mooy texe gu màgg ga, texe ga nga xam ne amatul doyadi gannaaw texe ga, texe ga nga xam ne amatul jafe-jafe gannaaw ga, texe goo xam ne amatul doyadi, amatul wayadi, lépp jàmm lay doon. Ndax kat objectif bi gën a rëy ci jaam bi, maanaam li jaam bi di gën a bëgg te di ko ñaan, mooy tabbi aljannay firdaws. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne woon na bu ngeen di ñaan Yàlla, na ngeen ko la ñaan ajjanay firdaws, mooy ajjana ju neex ju kawe yoo xam ne fa ngeen di sax ba faw. Yàlla nag mu ni su ngeen gëmee Yàlla, gëm yonentam alayhi salaatu wassalaam, di jihaad fi sabilillah ci seen alal ak seen doole, Yàlla mu ni da ngeen am lii ma wax: danaa leen jéggal seeni bàkkaar, tàbbaleen aljanna yoo xam ne ay dex dana daw ci suufam, ba noppi ngeen dëkk dëkkuwaay yu neex yu dal yu bari jàmm ki teraanga ki xéewal. Waaye nag ca biir aljanna yoo xam ne da ngeen fay sax ba faww. Yàlla mu ne su ngeen amee lool nag mooy texe ngeen ba faww, amatul jeex. Yàlla mu ni wa uxraa, nee na am na yeneen xéewal yoo xam ne nag am na de. Bu ngeen defee lii, am na yeneen xéewal yu amaat yoo xam ne nag tuhibbuunaha, da ngeen ko bëgg de, yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Am na yeneen xéewal yu tegu ci lii te da ngeen ko bëgg kat. Yenn xéewal la? Yàlla moo ni nasrun, ndimbal la goo xam ne minallahi, dafay jógee ci Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam da ngeen di am ndimbal ci lépp lu ngeen bëgg ci àdduna, lépp a yomb ci yéen ci àdduna lépp. Teyit ak jaamu Yàlla da yomb ci yéen, topp Yàlla da yomb ci yéen, gëm tawxiid, bëgg dëgg da yomb ci yéen. Loolu yépp nasrun min Allahi la. Waaye nag Yàlla mu teg ca mu ni wa fatxun, ak ubbee ak ngañaay, qaribun, gu jege lool. Maanaam ak ubbee akuk ngañaay gu jege lool mooy lan? Mooy ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ah, su ngeen defee lii ma wax de, léegi ci kanam da ngeen am ay fotoxaat yu bari, da ngeen ubbi Màkka, da ngeen gañe Iraq, Da ngeen gañe fii, da ngeen gañe fee, lépp ay teraanga ki xéewal ki ngañaay, ay victoire rek ngeen di am. Su boobaa su ngeen defee li loolu dana ca nekk. Yàlla mu ne ko wa bashiri, na nga bégal yow Muhammad, al mu'miniina, ñi gëm Yàlla. Mu ne ko gëm bégal leen. Loo leen di bégalee? Ni leen Yàlla dana leen defal ngañaay ak ubbee àdduna, ngeen di ci am teraanga ki victoire, waaye nag am aljana yu kawe yu neex lool bu keroog yowmal qiyaamate. Mooy wa bashiril muminin. Yàlla nag woote waat mu ni yaa ayyuha alladina aamanu, nee na yaa ayyuha alladina, ee yéen ña nga xam ne aamanu, gëm ngeen Yàlla te dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gëm ngeen Yàlla dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na yéen day kuunu, nekk leen, ndigal la Yàlla mu ñu nekk leen ansaarallah, ñoo xam ne dañuy dimbale Yàlla. Dimbale Yàlla, dimbale Yàlla mooy lan? Waaw, ndax Yàlla dafa soxla ku ko dimbale? Déet. Ansaarallah moo ngeen nekk ñoo xam ne ay défenseur l'islam ngeen di doon. Dimbale leen diine Yàlla ji subhaanahu wa taala, dimbale leen yonentab Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam ci ànd ak moom ci topp Yàlla, ànd ak moom ci wéetal Yàlla, ànd ak moom ci fësal dëgg, ànd ak moom ci bañ bokkaale, xeex bidaa, ànd ak moom ci bañ lépp luy neen ak i nar ak sos. Su ko defee da ngeen am kàttan. Kon nekk leen koy dimbale diina Yàlla ji. Mbokkum jullit, foo nekk na nga fa taxaw, na nga fa taxawu lislaam. Foo nekk waneel tawxiid, foo nekk waneel dëgg. Bul yaafus mukk, mbokkum jullit, bul yaafus mukk. Te gis nga yow miy dimbale diina Yàlla ji, Yàlla daf lay dimbaleel boppam. Yàlla wax na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yaa ayuha rasulu balligh maa unzila ilayk, maa unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballagta risalata. Mu ne ko wallahu yaasimuka min annaas inna Allaha la yahdi alqawma alkafirin. Mu ne ko yow Muhammad, na nga jottali li Yàlla wàccee ci yow, waaraateel, fësalal dëgg, fësalal diine, fësalal li Yàlla yónnee ci yow ngir nga jox ko xeet wi. Nee na ko soo ko deful nag, na nga xam ne li la sa borom sant defoo ko, kon na nga xam ne mataloo li la Yàlla yónnee. Nee na ko defal li la Yàlla yónnee, mooy fësalal dëgg, wooteel dëgg, na lépp fës muy tawxiid. Nee na xeexal shirk, xeexal bidaa, ànd ak Yàlla dimbali ko ci diinam ji. Nee na ko su boobaa kon wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla moo lay dimbale ci nit ñi ba kenn du la mën a lor, kenn du la mën a yàq, kenn du la mën a xeex, da ngay am kattan. Mu ne ko na nga xam ne inna Allaha la yahdi al qawma al kafirin, Yàlla nag du jàppale, du gindi koo xam ne dafa weddi borom bi tabaraka wa taala. Kon yow mi dimbale diina Yàlla ji, sa borom daf lay dimbale waat encore. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci xadis mu ni daf doon waxtaan ak saxaaba ba ni ko ihfadillah yaxfadka. Ne na ko na nga dimbale diina Yàlla ji, di jëf li la Yàlla sant te tegu ci siraatal mustaqim, di jëf tawxiid, di bañ bokkaale. Nee na soo ko defee Yàlla dana la sàmmal boppam, dana la aaral boppam. Mu ni ko ihfadillah tajidhu tujahak. Ne na ko na nga sax ci li Yàlla bëgg, wattul frontière borom bi ba bu ko romb. Nee na su boobaa da nga fekk sa borom taxaw janook yow ngir dimbale la. Yàlla wax mas naa wax Haaruna ak Muusa ni ko antuma wa man ittabaakum alxaalibuun. Nee na ko yow Muusa ak Haaruna mii ak mboolem ko ànd ak yéen ngir diine sa borom, nee na yéen fu ngeen mën a nekk yéenay gañe, yéenay féete kaw, yéenay not, ndax yéen a dimbale diine Yàlla ji. Yàlla wax na ci alquran ni in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Nee na su ngeen dimbalee Yàlla ci diinam ji, di ko défendre, di ko fësal muy tawxiid, di xeex bidaa ak shirk, nee na Yàlla dana leen dimbaleel boppam te dana dëgëral seeni ndëggu, dana leen jàppale fu ngeen taxaw rek, dana leen fa fekk jàppale leen. Kon Yàlla mu ni nekk leen ansaarallah, ñoo xam ne dañuy dimbale Yàlla ci diinam ji. Nee na ko kama qaala Isa bnu Maryama lil xawaariyin. Xam nga Isa dafa amoon ay àndandoo, ñu tudde leen ay saaba rek.
Isa ba mu waxee ñam doon àndal muy saabaam ya ni leen: man ansaari ilallah. Isa dafa laajoon ay àndandoom ni leen: ana kan mooy ànd ak man nu bokk dimbale diina Yàlla ji? Ana kan mooy ànd ak man, méngoog man ngir nu dimbale diina Yàlla ji, ngir nga jàppale ma nu bokk jege suñ borom, dëgëral diineem ji, fësal tawxiid, xeex bokkaale? Ana koy ànd ak man ci loolu nu dimbali Yàlla? Nee na xaala mu wax, Yàlla mu ne xaala wax na alxawaariyuuna, ñooñee nga xam ne ñooy ay àndandoom, ñooy ay saabaam, ni ko: naxnu ñun ansaarullah, danañu ànd ak yow doon ñey dimbale diinay sa borom tabaraka wa taala, ànd ko ak yow. Ñun ñii danañu la jàppale, danañu dimbale diina Yàlla ji, danañu ànd ak yow. Ñooñu nag la Yàlla wax ni nañu mel ne ñoom ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñun jullit ñi xeetuk Muhammad nañu mel ne ñu àndoon ak Isa, ba leen Isa ne kuy ànd ak man ñu dimbali Yàlla, ñu ne ko ñun. Kon nañu wax ni ñun ñii ñooy ànd ak Muhammad alayhi salaatu wassalaam ngir dimbali diina Yàlla ji. Isa nag ba mu leen ko waxee dañ ne ko ñun ñooy ànd ak yow dimbali diina Yàlla ji. Ba loolu amee nag Yàlla mu ni fa amanat, am na, fa amanat gëm na, taifatun ab groupe min bani Israil ca waa banu Israil. Waaye nag wa kafarat weddi na taifatun beneen kuréel. Ba waa saabay Isaa yi waxe loolu, ñoom kat am na ci ñoom ab groupe boo xam ne dañoo gëm Yàlla ànd ak Isa alayhi salaatu wassalaam ngir dimbale diine sa borom tabaraka wa taala. Waaye nag am na ñu weddi beneen groupe boo xam ne lànk nañ bañ a dimbale diine Yàlla ji. Lu ca Yàlla teg, Yàlla mu ni fa ayyadnaa, ñu dëgëral ñun Yàlla, ñu may force, ñu kàttanal, ñu jàppale alladina ña nga xam ne amanu gëm nañu Yàlla, dëggal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, tey dimbale diina Yàlla ji. Yàlla mu ne dëgëral nañ leen, jàppale nañ leen, dooleel nañ leen, ànd nañu ak ñoom ba ñu am ndam ala aduwwihim, ca seen noon ya nga xam ne dañoo lànk bañ a topp Yàlla. Fa asbaxu ñu mujj zahiriina di féete kaw ca ña nga xam ne ñoo toppul Yàlla, ca ña nga xam ne ñoo lànk bañ a dimbale Yàlla. Kon Yàlla mu ni fexe naa ba ñu dimbale diina Yàlla ji, ñu féete kaw, ñu gañe képp koo xam ni mësta ànd ak Yàlla, doonoon noonu lislaam. Ci lan? Ci ba mu yónnee Muhammad alayhi salaatu wassalaam muy fësal diine suñ borom tabaraka wa taala. Kon mbokkum jullit, foofu la suratu Saf yem, mi ngi nekk 14 laaya. Kon foofu la ñu yem ci sunu fàttalik tey, ba ëllëg ak jàmm, ndeem soob na Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ni dañuy dimbale diinay Yàlla ji. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ni dañuy fësal tawxiid fu ñu toll ak di ko dundu dunduk dëgg. Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ne dañuy xeex bokkaale Yàlla, di xeex bidaa. Yàlla nañu Yàlla boole ca jullit ña nga xam ni reconnaître na leen, di leen dimbaleel boppam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.